Na fay weer wu ne. Ñoom bu ñu taxawalee lii, ndax du sonal borom kër yi, du sonal banque yi, du sonal locataire bi?
Li moo tax mënuñ leen neex, xam nga yaa ngi doo comprendre. Xam nga barki dem dañoo yeew rek ak fu mu tuddati Fadilou Keita, xaw ma nan ay affaire, xaw ma caution yi dañ koy déposé comme ni nga ko waxee. Ba très simplement ñu bind, man ma gisoon ne lii nii, est-ce que du prox ndollu pour teg taxe ñi nga xamante ne ñoo di locataires yi? Parce que Bougane moo naan nguuru juuti maan, xaw ma dégg nga. Waa bu bàyyi léegi gis nga cas bi. Et pourtant ça peut être une bonne chose loolu, parce que ku nekk da nga war a fay impôt tam bu ñu ko waxee. Mais impôt, encore une fois, du loo xam ne ni force la. Impôt, mais Ousmane Sonko moo ko doon wax TFM 2016, parce que man li may wax yëpp dafa am seede. Mu ne régime kii fiscal u Sénégal dañ ko war a changer, parce que régime la boo xam ne dafay noot baadoola bi. Boobu tey ñi ngi koy xaar ba tey, parce que Ousmane Sonko mi may dégg ba tey xam na ne rongoñu baadoola mi ngi siim cere buur. Mais locataires yooyu noonu, et puis xam nga dañ ci teg ay menaces. Li ñu bëgg ko deful, boo moytu sax ñu nangu sa kër. Asma Khadija.
Ah oui, à ce point?
Mi ngi ci communiqué bi DGID bi, oui, say ñu saisir say biens immobiliers.
Si si.
Mais ki nga xam ne ni béeg li muy ratoo koo yaakaar doo mandi soow, ñetti ñaari néeg la am wala ñetti néeg yoo xam ne benn jigéen la boo xam ne ci bàyyi xëy na sax jëkkëram moo ko bàyyi ak ay doomam. Ñoom loolu lañ yaakaar pour dundee ko. Mais waroo leen jaay doole ci loolu noonu. Dafa am na ndax ni moo tax ma ne impôt fiscalité la. Mos nañ toog ci ëtt bi ma proposé benn affaire: l'immobilier de luxe qui pullule à Dakar, mooy bâtiment yi ngand yi ngay gis fii tey, nga xam ne étranger fii lay ñëw tey di tabax. Boobu mën nga yokk taxe bi, nga surtaxe immobilier boobu. Mais ki nga xamante ni dafa mel ni Thierno Diop, loxoom jotul digg ginnaaw, nga dimbale ko ba ci yàgg ba ci kanam, ah nga commencé ko avertir ne ko fii ak 5 ans kat wala fii ak 10 ans après mesure bi mën nañ ko def. Mais kat na jonn rek.
Def ko.
Parce que encore une fois dafa am lu andi lii. Nguur gu la boo xam ne mi ngi leb rek, mi ngi leb rek te defuñ benn investissement. Dafa mel ni li ñu soxla ci xaalis doyut. Moo tax répression fiscale bi il faut mu continuer. Léegi nag il faut que sénégalais xam mooy ko noonu ñi ngeen fal mënuñ ci seeni soxla dara ba dara boolu jeex. Moo tax ñu leen di teg ay lourdeur, te lii nii lourdeur la, parce que dañ koy waxtaanee ba pare. Mais doo xëy rek këtt na jon nga ne kaay leen nu mu di fay impôt wala ñu saisir seeni biens, mais loolu du yoon.
Loolu daf ñu yóbbu ci ajustement structurel ba tey, am déet?
Non, ce qu'on vit, c'est pire que ay ajustement structurel, parce que ajustement structurel dafa amoon un but bien déterminé. Au bout d'un certain nombre d'années, on devait faire des économies propres à fonder notre ascension nouvelle. Pendant 20 ans ñu def ko ni tekk suñu biir à partir de 1979 avec le plan de redressement économique et financier. Loolu taxoon Abdou Diouf bi muy campagne en 2000 mu ne les fruits mûrissent, mi ngi ñor. Moo tax Abdoulaye bi mu ñëwee ñu ne xaalis bu bëri lañ fi fekk. Ñu baal ñu ab bor bu bëree bëri. Donc ajustement structurel dafa am kii nu mu tuddati benn retombée. Lii xam nga la dérèglement structurel.
En tout cas, Nanko Bakayoko, voyons un peu aussi sous un autre angle. Est-ce que lii du permettre itam ñu réguler ci baadoola bi mbirum luwaas bi? Ndax léeg-léeg nga dem ñu ne la 4 mois de loyer, 5 mois de loyer, du ma louer sénégalais, damay louer étranger, du ma louer couple, damay louer célibataire, et cetera. Est-ce que loolu tamit du permettre tey l'État am contrôle ci yi ni mel ba tax ne sénégalais lambda bi dina nekk ci naataange?
Déjà Asma, il faut dire que c'est ñaari situation la. Déjà dafa am DGID moom moo ubbi période exceptionnelle bi. Loolu c'est sur les revenus locatifs. Loolu DGID la. Am na leneen li loolu dépôt et de dépôt.
Caisse de dépôt et de
Caisse de dépôt et de consignation. Loolu c'est sur les cautions. Donc ñaari mbir la.
Ah.
Bokkul loo xamante ne bokkul. Comprendre nga? Mais am na trait d'union, mais am na trait d'union. Mais il faut tamit nga leer loolu déjà. Bu nekkee bu dépôt, comme ni nga ko waxee yow bi ngay wax nii. Boobu ça concerne mooy bi li ko Fadilou Keita jiite, caisse de dépôt et de consignation. Loolu caution bi, maanaam boo demee war a fay, war a dugg ci louer benn fenn, caution bi nga waroon joxe, au lieu que nga koy jox bailleur bi, léegi dépôt caisse de dépôt et de consignation nga koy déposer. Déjà sax loolu ñun mos nañ ci liggéey ci rédaction bi. Moom mos a woo, defe naa, le président de l'association des locataires du Sénégal. Mu waxoon ne ça peut mën na nekk lu baax, mais bu fekkente ne waxtaanee nañu ko, ubbeeku, mu bañ a doon rek benn dogal boo xam ne c'est unilatéral, parce que lu ci bëree bëri locataire bi bu daan génn da daan am problème pour recouvrer waat caution bi. Donc caution boobu bu ñu ko tegee caisse de dépôt et de consignation, ça va permettre bu fekkee ne que yow locataire bi yaa ngi génn, yàqoo fa li nga fa ni nga duggee woon noonu nga defaree. Bu ko defee dañ lay delloo sa caution. Bu fekkee ne nag dafa am loo xam ne dafa yàqu yooyu, léegi loolu la ñuy dem jël caisse de dépôt et de consignation ñu defaraat.
Très bien.
Léegi la ci des loolu lay delloo. Donc ça peut mën na wàññi tamit contentieux yi par rapport ak ñi bëri ñi nga xam ne dañ doon daw ay un an, 2 ans ci seen i caution pour recouvrer Leneen li nag mooy bi DGID def, loolu c'est dans l'ordre normal des choses, parce que revenu locatif immobilier yeeg yooyu noonu, borom kër yeeg yooyu dañuy am revenu locatif te am na lu ñu warloog état.
jot ko.
Mais man comme que ñoom dañoo dem bay laaj revenu locatif, mais les impacts du TER.
Ñoom ci seeni li ñu leen warloo. Ñoom depuis 5 at xuma juróom wala lu ko ëpp, ñoom ñu ngi daw ci seeni revenu locatif, parce que ñu si bëri ay borom kër la yoo xam ne tey jii nii dañoo jóge de propriétaire de maison nekk maintenant des locataires, parce que dañoo bàyyi projet wu état jaar fa, te ñoom dañ leen a diggoon ne dañ leen di jox ay revenu, indemnité de revenu locatif. Donc loolu tamit ñoom bu fekkee ne nañ koy laaj les borom kër yi léegi, ñoom it nañu fay li ñu yoreel les impactés.
Très bien, merci beaucoup. Plus ample commentaire, ce sera dans le journal de 8 heures. Mambay, ma jox la lengey.
Dañ ci bàyyi xel bu baax, wàllum location bi cher na lool. Te laata ñuy wax waxi CDC, mais état def, président Macky Sall mu fi nekk dafa am lu mu fi bàyyi muy CONAREL. CONAREL seen mission moo nekkoon xeex location bu cher bi. Te fàttaliku ma fu ñu ko tasee, mi ngi existé ba léegi. Donc est-ce que duñ ko gën a outiller, may ko doole ngir mu mën a matale mission? Parce que seen problème loolu moom mooy nekkoon budget de fonctionnement ngir CONAREL mën a def liggéeyam. Te CONAREL bokk na ci mission am wàññi location bi, mais également caution 4 mois yi ñuy laajax yooyu ñu mën ko xeex. Te à un moment donné ñu ngi si doon def ay jéego. Donc laata ñuy wax ay CDC, caution yooyu, te ñoom ñëpp ñun ñëpp xam nañ ne lépp luñ mën a di def it, koppar bu dugg ci kees yi rek la ñuy wut. Donc c'est vrai que mënu koo bañ, waaye nag nañ bàyyi li nga xam ne taxawal nañ ko ba pare. Ñu def seen liggéey ba pare.
Kii de pouvoir daggkatu juuti, da ngeen di juuti ba sonn rek.
7 en 9 mois. Mais ñaata lañ ci ñàkk ci lu waroon dugg ci caisse état? Imaginez yow, cimenterie yi seen production dafa wàññeeku woon, li ñu waroon a fay ñi doon camions yi waroon a indi ciment bi, li ñu doon fay, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc moccaat yooyu ñoo ñu doon waroon am yépp, ñu toog 9 mois ñu perte ko. Mais aujourd'hui caisse gi amul dara. Moo tax ça, c'est ce qui explique déjà leb yu bëri. Mais également yii ñuy def nii yëpp, c'est justement pour ut xaalis.
Pour
parce que ñoom ñoo def fi mu nekk ni situation bi, ñoom ñoo ko créé.
Ñoo dugal seen bopp ci guuta di ut nuñ ciy génnee.
Asma Khadija, ngan gu yàqu gu nga gu sori mënu ko defar.
C'est ça, c'est ça.
Yëf yaa nga yàqoo ci nga.
Mame Mbaye, këfal.
Sa mbanjaxaar nga.
Waaw.
Këfal.
Yaa nga yàqoo ca mbanjaxaar ga.
Jërëjëf, ba këf. Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen. Ndeye Daba mu ngi lay nuyu ah.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Mi ngi dëkk Medina. Ndeye Daba sama jigéen la. Mu ngi baax.
Ndeye Daba, maa ngi lay nuyu.
Nuyu ma Sala Bigué.
Sala Bigué, waaw, kooku moom suñu mag la, ñu koy nuyu bu baax.
Sala, waaw.
Géwél lu mu bu reppee ci xare lu mu jiin xeb ko, nee na géer, nee na géer.
Géer lu mu
Bu repp moom géer la wax. Bu reppee ci xare luñ ko jiiñ, nee na luñ ko jiiñ la.
Luñ ko jiiñ.
Da ngay xeeb.
Tribune yéene kaay dafa am koo xam ne dafa jàkkaarloo man, yet la yor, nee na day xaar lu ma wax lu kii.
Waaw.
Pour mu dóor ma yet bi.
Ne ko dëgg rek ngay wax.
Du nu teree wax. Tribune yéene kaay nee na Alioune Tine wax na. C'est que nag Alioune Tine, Babacar Ba, genre gi société civile bi.
Moundiaye, Moundiaye.
Moundiaye, xam nga yenn saa yi nag ñu sentir ne société civile mi ngi fi, waaye yenn saa yi nag ñu gis ne société civile moom moo fi ëpp. En tout cas Alioune Tine wax na. Waaw, dafa am société civile, kii moo koy wax Thierno, société civile ak société civile.
Yàlla
ñoo xam dañoo civilu ak société civilisée.
Aywa.
Les mises en garde d'Alioune Tine mi ngay daan xaaf nag nguur gi fi nekk, ndax liñ doon bañ daaw, doon ko bañ barki démb, ñu ngi koy tàmbalee gis tey jii.
Très bien.
Ñoo ko fi doon kaas. Loo wax cere ji saf na laalo sax, ñu ne la ràpp tëj.
Laalo bi foo ko jëlee?
Fu laalo bi jógee? Lu tax nga wax laalo? Lu tax nga wax laalo ba noppi di tudd suñu président? Ah, lu tax ngay wax loolu? Et pourtant laalo mën na dem ci cere mbuum, te cere wax fa dëgg neex Yàlla suñu président war koo bañ.
Waaw.
War nañ ko bëgg.
Da di séeréer nag. Fay la sant.
Waaw, fa dëgg. La prison donc finira par fabriquer des héros politiques.
Ah, bu yàggee de.
Parce que daan nañ ko fi wax. Daanaka yoon bi gën a gaaw mooy jógee kaso Dem palais.
dem palais.
Te ñoom président Diomaye ak Sonko, ñoom ñii duñ ko weddi.
Ko bañ.
Donte Macky Sall jaarul ci buntu boobu.
Waaw.
Président Macky Sall jaarul ci buntu kaso ba. Ah.
Ci juddu Yàlla.
Madou. À force de convoquer des opposants politiques, des activistes ou des journalistes à la DIC, on finira par créer un vrai malaise démocratique. Ndax nag démocratie day bañ ni kenn amul droit wax sa xalaat.
En tout cas.
Kenn amul droit jubbanti comme te ñoo wax jubbanti, parce que man Moustapha Diakhaté li mu wax ci cadre laa ko Man dama jàpp ne day wax ne nanu wekk suñu président, nañ ko jox cëram, nañ ko jox wàccuwaayam wala yéeguwaayam.
ñoom rek ñooy jubbanti daal. Jubbanti bi ci ñoom rek la jekk. Ñu tëj la ci kaso.
Loolu ñu tëj la si kaso. Xanaa ko léegi na ñëpp maanaam bokk bàyyi leen ñoom ñuy wax rek di def di dindi.
Ñoom daal ñoo mën a jubbanti nit ñi. Waaye kenn du leen jubbanti.
Ñoo war a Kenn du jubbanti.
Ah. laaj la rek.
Mi ngi ni Il faut libérer Moustapha Diakhaté et le laisser s'exprimer sur la situation politique comme il le ressent en tant qu'opposant au régime. Lii Alioune Tine moom moo ko wax, du samay kàddu. Du samay kàddu, Alioune Tine moo ko wax.
Mi ngi nii, defuma benn offense. Alioune Tine nee na bàyyi leen gaa ñi ngeen di tëj, bàyyi leen Moustapha Diakhaté mu wax xalaatam ci réew mi ni ko opposant yëpp di defee. Ñoom bi ñuy opposé mayuñu dara président Macky Sall. Magum jëm yor njabootam nga tuddee ko Soxna Batoor. Amul. Moom lañ fi am, moom lañ dégg. Bi mu wàccee nga tuddee ko chef de gang. Amul.
Waay.
Waa léegi lii moom la Alioune Tine di wax, bàyyi leen nit ñi opposé wu te wax seen xalaat. Tribune yéenekaay moom moo ko wax, dikkaat na ci kàddu yi Alioune Tine. Waaye nañu bàyyi waaye Abdou Nguer nag.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Nañu bàyyi Abdou Nguer. Offense au chef de l'État, diffusion de fausses nouvelles, Moustapha Diakhaté téye nañu ko. Kii nga xam ne mooy Abdou Nguer, bàyyi dina gis.
Kan moo xam lu ñu koy toppee?
Dañ ko bañ.
Ku xam lu ñuy toppee Abdou Nguer?
Lu ñuy toppee Abdou Nguer?
Kan moo ko xam?
Parce que kii def nee na maa def te yoonu Abdou Nguer nekk.
Te kooku jàpp nañ ko ba tëj ko aussi.
Kooku ñu ngi ko téye.
Ñu génneewaat ko, tegalaat ko yeneen vidéo ne ko yow wax.
Waaw, am na yeneen tamit yu ñu ko génn laat. Waaw, c'est vrai nag.
Waa xanaa kon ñun dañu war a dëkk di leen vaar itam.
Est-ce que vaar sax wërati na parce que
Donc ça veut dire que yaa ngi téye nit ki di wut loo koy tuumaal.
C'est ça.
Nit ki da nga ko war da.